Bi ñooñee si ne. Gis nga kalanaam naam nafa, boo amul wér-gu-yaram doo dem liggéeyi, boo amul wér-gu-yaram doo productif, doo amal benn njariñ sa réew. Donc ñooñu di nga xam ne ñooy tax nga am wér-gu-yaram, yaakaar naa ne ñooñu da nga leen war a mën a taxaw. Da ngay dem ci ay villages yi gën a reculé fii ci Sénégal, waxuma la sax poste de santé de, mais pour ñu évacuer la sax, boo xefee ci ay charrette la ñu lay teg, nga nekk jigéen wérul. Ay charrette la ñu lay teg, nga nekk jigéen wérul, ñu war la yóbbu, wala ci ay jakarta, wala ci moto yu nga xam ne nii yaakaar naa ne boo doxee sax mooy gën a gaaw. Si lañ lay yóbbu. Nga dem foofu nga xam ne moom mooy poste de santé bi entre guillemets, mais décor ba rek, yow bu ñu la fa jëloon yóbbu la fa, doo fa mën a toog, doo fa gis sax. Am na yoo xam ne doo lal bu ñu lay tëral sax du fa am, da ngay jël sa mère gàddu teg ci suuf, ndax lan? Amul jumtukaay ba ca war. Donc yaakaar naa ne ñooñu tey jii bu ñu demee ba taxaw ne ñu ngay yëngal di laaj ñu xoolaat seen système de rémunération, c'est parce que ñoom ci boppam yittewoo nañu ko. Éducation, ñëpp xam nañ ne yow mi nga xam ne yaay jàngale, booy dem di jàngale te yow sa kër nga bàyyi fay problème yu ne gàdd la ngay jàngale, doo ci xam dara. Information ya nga war a jox say doom wala ña nga xam ne ñoo nekk sa classe ba, doo ci xam dara. Te yaakaar naa ne nag am réew bu fa kenn jàngul, waxuma rek ne jàng na saraan, mais jàng ba mu ci manti doon, yaakaar naa ne boobaa dana doy waar torop. Donc jàngalekat yi, ñi nga xam ne mooy sunu l'armée bi yor suñu wàllum sécurité, kaaraange gi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum santé bi, état lu mu ci mën naka ci def. Ndax nag gis nañu ne Sénégal bu ñu nee ñàkk na koppar dina ma jaaxal trop, ndax nag lu jige 170 000 wala lu 170 millions wala lu ko ëpp la ñu war a génne ngir inaugurer ab suñu stade bu baax bi, suñu stade bu bees bi nga xam ne moo nekk Diamniadio, macha Allah.
Véritable joyau.
Waaw, stade boobu nag wax fa dëgg neex Yàlla, fu mu nekk namatuñu stade yi nga xam ne moom la ñuy gis à l'étranger, mais nag 170 millions wala lu ko ëpp la ñuy génne woo ko ngir war ko inaugurer si jamono ji nga xam ne jàngalekat yi ñu ngay ñaxtu, waa santé ñu ngay ñaxtu, ASP yi ñu ngay ñaxtu, seen ñaxtu yëpp doon benn système de rémunération lañu leen di fay. Donc nañu ko xoolaat bu baax, nguur gi faw mu bàyyi xel bu baax si jàmbat yooyu. May nuyu bu baax sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo nekk si géej gi. Père Mbaye Ngone maa ngi koy nuyu, dégg naa démb man la doon man la amee woon ci.
Déedéet kay, lan nga def Mame Mbaye?
Père Mbaye Ngone ni ay nit dañ may oo di ma wax quoi, laalay sofal maa ngi lay nuyu. Borom kofem, sama jigéen bu baax bi. Mu ne ah Mame Mbaye nee na Bougane li coût yi muy encaissé nii day tax mu am benn maturité bu mu wax loolu, waay loolu waru ko wax. Père Mbaye Ngone, waaw Père tamit yow loolu sa xalaat la, te matinal bi du ko tardé de.
Déedéet.
Ñun rek lay seetaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Non, réew mi dañu bëgg matinal bi. Père maa ngi lay nuyu bu baax. Man gis-gis yaa tax ma koy seetaan. Père Mbaye Ngone ma koy nuyu bu baax, xalaatam la wax, am na ci droit. Donc man it am naa droit wax sama xalaat.
Bu ñu ko daggal dugg def fan yi moom la ñuy partagé.
Benn extrait bu ñu ko daggal. Mbaa du si kii gaynde yi.
Déedéet, ci Bougane ak cas bi ni mu demee nii.
Ni mu demee nii. Non, après bu ñuy tëj xëla waral leen ma extrait boobu, bu ñuy tëj ñu dugal ko. Non père, am nga droit nag jël sa position, mais nag bu ma attaqué yow sama xarit nga, sama papa nga. Donc yow sama xarit nga. Yow moom sama diggante ma yow amul wax ak tontu. On est ensemble.
Ay mbokk, ay sa mbokk lébu la.
Sama mbokkum lébu la. Dafa xam sama papa bu baax nag.
Déedéet kay.
Si.
Barkalla.
Ndeysaan. Ayca, yéen kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee. Yéen kaay groupe des médias di La Tribune dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany. Dafa mel ni kon jamono ji nguur gi daf koo teg gët, te ki la teg gët nag dafa mel ni da laa ragal. Ndax fu mu nekk am fekkee damay jàkkaarloo Yacine lu mu def ma di ko xool wala may jéem a am lu may lijjanti ci kawam, dafa mel ni kon dama koo ragal. Yéen kaay bi ne Mu impressionné la wala mu am foo ko teg foo xam ne nii sori na daal.
ragal wala mu impressionné rek.
Kon nag yéen kaay groupe des médias foofu la génnee, mu ne ndax Bougane Gueye Dany président Macky Sall daf ko tàmbalee ragal. Loolu laaj bi la, ndax nag gis nañu ay faits yu bari. Bu mu njëkkee samp ndëndëm ci présidentielle yi mujj yi, Bougane Gueye Dany candidature am dañ ko jël teg ko nële, ndax nee nañu wàllum parrainage ak yooyu ñu daal di koy segg. Ñu dem ci ay élection, Bougane Gueye Dany fu Macky Sall dem mu tibbay tànkam. Jaaral El Hadj. Ba tey baax na, mën nga taxaw, le député du peuple.
Tam nga def nii.
Non, foofu baax na, mën a taxaw na. Le député du peuple.
Ça va.
Naka yi tey?
Ça va.
Mam.
Baa lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla baax El Hadj Mouhamadou
C'est pertinent Fofana.
Jërëjëf waay.
Ay
yaay sama mag, yaay le député du peuple.
Le député du peuple de gars yi nee nañ il faut mu dem assemblée nationale.
Oui, yow kay waay.
Il faut mu dugg, il faut xaw ma nag ban liste ngay dugg, comme da léegi dugg si liste wóorul. Xaw ban liste ngay dugg, mais xoolaatal booy dugg ci liste pour dem assemblée nationale.
Liste boppam lay demee.
Xam man boo demee ak gëm sa bopp moom dem gaa yi ni yii kii wóolatuñu ko.
Boo demee gëm sa bopp. Non non, mais gëm sa bopp ku dara bu waree ku fa war a dugg dafay dugg ah.
Non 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 non, pour gars yi non, ñoom ñoo dul wóolu quoi.
Waa gëm sa bopp ñoo
ak comme ku fa aw ba falu baleen.
Voilà, ñu ne nag kon nag Bougane Gueye Dany dafa mel ni kon Macky Sall daf ko tàmbalee ragal, ndax gis nañ législative locales yi, ñëpp xam nañ avant élection locale yi. Gëm sa bopp ñii ko ñëw fekk si amul fenn, amul fenn nga xam ne nii am nga lim bu toll noonu. Ñi nga xam ne ñoo ñëw rallier ci moom bari na lool, parce que dañ daan def chaque jour nga gis ay délégation yu bari bawoo fu ne ñëw dugg ci biir gëm sa bopp, fesal seen bopp, wan na ne ànd nañoo ak ñoom. Kon nag gëm sa bopp doole jooju mu am, fu Macky Sall dem mu topp ci ginnaaw di tibb ay tànkam, mooy tibbi tànk wàcc dox Sénégal gi yëpp. Looloo tax ñu ne kon président Macky Sall mii dafa tàmbalee ragal ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Yéen kaay groupe des médias foofu la génne. Yéen kaay bi ñëw également ci focus def ak taxaw seetlu ci wàllum transhumance fii ci réewum Sénégal. Askan wi nañ la ñu koy dundee. Nee nañu Sénégal nag dafa mel ni championnat bu doon championnat ñun ñoo jël ndam li ci wàllum transhumance. Ànd gësëm les gësëmeurs jëm ci jamono ji ñi nga xam ne gësëm nañu nguuru ko président Macky Sall. Ñoom nag jamono ji lu ñuy sàkku mooy rek la nga xam ne jàngalekat yi moom la ñu sàkku jëm ci wàllum système de rémunération. Seule la voix du khalife fait autorité. Foofee nga xam ne moo di sa diwaanu Touba, Fabrice Nguema sànq laaj na ko ndax jarati na ñuy organiser ay élection foofee sa diwaanu Touba, ndax nag élection yi passé gis nañu benn liste moo fa am ñu teg ko, mais également benn bulletin blanc bu ñu teg, te gis nañu bulletin blanc bi moom moo gagné li nga xam ne moom mooy liste ba. En tout cas lu mu ci manti doon, yéenekaay bi def na ci ak taxaw seetlu, ndax nee nañu foofe benn kàddu moo fa am, ndigal jëfe te jëfe nañu ko nag. Ñoom jot nañu installé seen maire ba pare, Abdou Lahad Ka, moom mooy maire bu diwaanu Touba. Moom yéenekaay bi ñëw na si. Lii quotidien ñëw ci attente njiitu réew mi président Macky Sall, moom mi nga xam ne moom la ñu teg ci boppu Union africaine. Donc nag ouverture sommet UA bi, mënees nañu wax ne tey jii président Macky Sall fësal na ay attentam. Ñu àddu jëmale ci critique yéenekaay muy 30 yi nga xam ne 83 sur les 83 ASP convoqués au commissariat de Kolda. Am na 30 yu nga xam ne jot nañu leen déféré. Xam nga Kolda ñoom seen yëngu-yëngal gi jot nañu ko am. Fantasiro fasanteeg sikkim gu metti la woon. Donc 30 si ñoom de jot nañu leen déféré. Sa procureur moom moo def lu ni mel. Kon nag dañuy jàkkaarloo procureur. Maire bu Kolda Mame Boye Diao nee na nag changement la woote. Installé nañu ko ba noppi. Maire bu Kolda Mame Boye Diao installé nañu ko ba noppi. Moom nag nee na fu mu nekk ni liggéeyam du lenn dul soppi diwaanu Kolda. Soham El.
Moom na entamé médiation ci ASP njàpp Kolda.
Certainement dina def médiation bi comme Kolda 30 ay 30 jot na la ñuy defaree.
Mais xanaa ASP boo ci nekkee sa amoo sañ-sañu xëy bàyyi de xanaa.
Ah, am nga sañ.
Am nga sañ-sañu bàyyi.
Am na ñu bëri ñoo xam ne bàyyi nañ.
Ñu bëri bàyyi nañu.
ASP yi ba ñuy tàmbali 7000 nañu yokk ko 10 000, mais léegi la ca nekk sax muy ay 6000 personnes ñoom ñoo ci nekk.
Ñoom nag am nga droit bàyyi Bépp liggéey.
Motivation.
Ay te critique yéen kaay dafa ñëw ci Soham Wardini, Barthélémy Dias. Xam nga ne joxante lenge gi wala sax installation Barthélémy Dias tey la ni comme boso El Hadj Ahmed Aïdara. Kon nag tey mairie ville bu Dakar tamit Barthélémy Dias tey la ñu ko fay sanc. Maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko teg na ci table ji juróom benn ci ay dossiers yu nga xam ne ni moom tàmbali na liggéey ba. Moom Ousmane Sonko foofee sa diwaanu Ziguinchor mi ngi ci liggéey bi déjà, convoqué na conseil ba, teg na ci table ji juróom benn ci ay dossiers ñu war a waxtaane. Ànd gësëm sur le pied de guerre. Kon nag ñoom takk nañu taxaw fës ne jàkkaarloo li nga xam ne moom mooy nguur Macky Sall, ndax ñoom it gis nañu kon seen la ñuy jànkonteel ci ay jafe-jafe bari na. Kon gàllawaay nañu si taxaw, nañu si taxaw. Loolee la ñu bëgg ñoom waa ànd gësëm. Ñu jàll ci l'exclusif. L'exclusif dafa ñëw ci ñu bëri li ñu doon laaj démb. Badara Sembène tey bu diaspora mi ma koy laaj, nee na yeewi leen askan wi, ndax Alioune Mar bu gëm sa bopp.
Ma ngay waxaale ma ngay waxaale wala waxaale.
coalition ANCP mi ngi Yewwi Askan Wi wala mi ngi Benno Bokk Yaakaar wala mu ngay waxaale. Comme nag tungu ne du teew nuy nataal, jàppal ne kon Alioune Mar ci boppam tontu na la si l'exclusif. Moom Alioune Mar, maire bu commune bu Rufisque Ouest, nga xam ne dañu ko tabb quatrième mandat ba noppi mu dem ci liste coalition gëm sa bopp. Wax na ko. Nee na nag fu mu nekk ni ñoom ci wàllu politique kenn moomu leen, kenn tënku leen. Moom Alioune Mar kenn du ko jàngal politique. Nee na bu dee tënk politique rek moom xalif la ci sa Tëngéej, kon nag du ci taalibe. Ba seek mu ne amul benn échange wala négociation yu nga xam ne ni yu sincère yu nga xam ne jot nañu ko def ba am lu ñu dëggal. Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw par benn, déglu ko rek. Mi ngi ñëw. Nee na waxtaan nañu, weddi ko, ak waa Bennoo, waxtaan nañu ak waa Yewwi Askan Wi, waaye essentiellement li ñu doon waxtaan mooy ville bi, formation li nga xam ne moom mooy bureau municipal bi. Ñoom conseil waxtaan nañu seen biir. Déglu ko, déglu ko, mais ma ñëw.
Non, am na fu muy jeexalee foofooy wax ji.
xam nga boo nekk Déglu ma.
Léegi liiral lépp rek yow.
Fi mu toll sax wax ji la.
Ah kay, waa léegi expliqué noo ko comprendre.
Léegi liiral lépp rek.
Bàyyi la député boobu wax nu mu comprendre ba pare.
Yow noo mën a bokk ci benn liste ba gagné ab commune. Après waxtaan ak Yacine, waxtaan ak Fofana. Yow kii mooy fi nga nekk toog.
Non, xam na sax Bureau municipal.
Non, attends. Précision.
D'accord, mën nga Non, loolu sax mën na nekk.
Précision. Précision. Waxtaanewul si commune bu ouest, parce que moom moo gagné ouest, mais ville bi waa Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné.
Waaw.
Mais boo boolee opposition bi, li nga xam ne ñoom la ñu am, mooy Gëm Sa Bopp, Yewwi Askan Wi ak yeneen parti yi, ñoom ñooy ëpp ay conseillers Yewwi Askan Wi. Du coup, quel que soit alpha, tractation dafay am. Maanaam waxtaan seen biir. Yewwi Askan Wi day def le tout pour am ñu mu waxtaanal, pour Am ay propositions yu mu def.
Am majorité.
Mais ñoom it, ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi dañuy def ñoom it seen tractation. Waa Benno Bokk Yaakaar dañ leen gagné ñoom it ci ville bi. Ñoom it ñu xool ñoom nan la ñuy créer tamit, ñañ lañ waxtaan ak ñeneen, joxante loxo, parce que pour formation bureau municipal bi la.
Il faut mu am
Dañ naan kaay ñu waxtaan, ma jox la ay adjoint.
Dëgg la, loolu kenn bañ.
Dañ naan kaay ñu waxtaan, boo bëggee mën naa la jox adjoint. Alors réaction bi, am na élément bu jàll sànq, ñoom seen réaction en français.
Léegi.
Ñoom nee nañu waxtaan ba jubboo jot na am ak ñoom seen diggante ak Yewwi Askan Wi.
Loolu kenn bañu ko, Mën na nekk, waaw.
Conseil. Si ko yow fi nga bëgg ma ñëw fi naa fa ñëw. Xam naa ne moom phrase bu mujj bi la bëgg mu ñëw fa quoi. Donc Badara Sembène, ñoom yeewi nañ la si bu dee conseil municipal bi bu ville bu Tëngéej, jot nañu waxtaan ak waa Yewwi Askan Wi. Xam naa déggoon nañ ci ay kàddu.
Te continuel.
Très bien.
Ñoom waa coalition ANCP Gëm Sa Bopp.
Très bien.
Bu nga xam ne Alioune Mar moom moo ko jiite.
Continuel, aca.
Mu ne nag digganteem ak Bougane Gueye Dany, seen ànd bi ci respect la ñu ko teg.
Ànd nawle, waaw.
Ci dëgg la ñu ko teg. Nee na nag daje nañu ñetti yoon sa Tëngéej. Moom Alioune Mar mooy wax ba tey. Ci campagne bi, ah, jot na fa, voilà, ci campagne bi ñoo àndoon. Waaye masuñu toog waxtaan ci wàllum koppar, masuñ toog waxtaan ci wàllum matériel.
Bref, conviction.
Jokkalante am na wala amul, wóoruma.
Conviction.
Mais Alioune Mar mooy wax ba tey.
Waaw, d'accord, conviction.
Mu ne nous restons ouverts à toute structure politique pour des discussions politiques.
Voilà.
Mu ne nag ñoom kenn tënku leen, mais moom laa njëkk a wax, ñoom kenn tënku leen ci wàllu politique.
Wax jaa Waaw.
Bu dee waxtaan ci wàllu politique, pare nañ pour waxtaan ak ku mu ci manti doon. Du samay kàddu, Alioune Mar moo wax. Bu fekkee mën nga bëgg a jël kàddu bi wax tekk sama kaw. Alioune Mar mooy wax, le maire bu commune bu Rufisque Ouest.
Léegi man
Nekk Benno Bokk, nekk Gëm Sa Bopp. Nay leer.
Restons ouverts.
Waaw, leer na de.
Waaw.
Maanaam man Maa ngi nii, maa ngi seen TV, fi laay liggéeyee.
Du samay wax.
Waaw.
Waaye kat jënduma fi bàmmeel, mais ku ne xam na ko. Mais du ma bu ma nee ah, wax dëgg Yàlla, fi nekk moom dem laa bëgg. Su ma bëgg, su ma El Hadj Ndiaye woowee ma dem, bu ma Cheikh Niass woowee ma dem, bu ma waa TFM woowee ma dem. So waaye loolu mooy respecté mooy fi ma nekk. Loolu mooy Mooy man sérieux wu ma.
Waxul dem laa bëgg, dane. Dane de, waxul dem laa bëgg, dane ubbi naa si ku ma woo ci waxtaan politique.
Loolu mooy lan?
Waxtaan ci wàllu politique.
Mame Mbaye.
Waxul ne ku ma woo ma dem.
Xaya Nañ dem.
Luy loolu?
Xayaan bu dégg séeréer.
Waaw.
Monsieur le maire Alioune Mar, dégg nga li nga xam ne moom la El Hadj Mouhamadou Mansour Diop wax, le député du Dégg nga.
Déedéet, man waa Tëngéej Dañoo soxla sama mbojj de, déedéet man.
Non, yow sax Kaay ma xamal la nag, waa Tëngéej dañ laa sopp.
xalaat waxuma Aliou Mar. Ah, maa leen gën a
Dañ laa bëgg de. Wóor na Yàlla ak ñoo la bëgg. Mamadou Fofana, dégg nga li nga xam ne moom la wax. Donc tontu nga ñoom, moom li ñu doon xaar ci tontom, moom tontu na Alioune Mar. Voilà, maire bu Rufisque Ouest. Évidence dafa ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany, fu mu nekk jàkkaarloo na réalité politique, maanaam lu ñuy dund dëgg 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 ci wàllu politique fii ci réewum Sénégal, moom mu ngi koy dund, moom Bougane Gueye Dany. Autorité yi, l'autre échec moom mooy sunu njiitu réew mi, président Macky Sall, ak nag agence bi ñuy woowee kon ASP yi. Gars yi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji ba tax ñoom it ñu wàcc fës ne wane seen bopp, am ñi nga xam ne jot nañ leen si teg loxo. Wàllum débauchage ci opposition bi, Macky nag jamono ji dafa mel ni dafa takk dàllam wutali législative yi. Fu mu nekk nii, nee nañu législative yi moo tax muy jële fu nekk, ku nekk rek mu ngi lay jéem waxtaan, négocier ngir dugal la peut-être ci ab listam, wala nag ngir yokk dooleen jëm ci législative yi. Ndax nag représentativité la bëgg ca pencum ndawi réew ma wala majorité. En tout cas, lu mu ci manti doon, politique ci wàllu Sénégal, gis nañu kon nag situation bi nu mu demee. Ñu dem ci Sud Quotidien, profil premier ministre bi ak équipe bi mu war a liggéeyandool jamono ji nag. Président Macky Sall ci loolu la ne. Ani kan moo mën a nekk premier ministre jamono ji ñu toll nii? Ani kan la ñu njoxt ni moo war a doon premier ministre?
Maam, xam nga maam.
Ani kan?
Am na yoo xam nit ñi, c'est que bëlëf bi ñu nekk ci nit ñi. Jamonoy Ablaye Wade, dañu doon wax naan kan moo mën a remplacer Ablaye Wade. Gis nga fii 17 millions Sénégalais, kenn ku nekk mën a doxal lu ñu la dénk. Réew mi xoolal, ñëpp ko mën a doxal. Président Macky Sall lan la? Ingénieur. Ñaata ingénieur la nekk Sénégal?
Boun Abdallah Dionne lan la woon? Li mu doon, ñi ko mën a nekk Sénégal fii, bépp DG wala ministre boo fi gis mun naa nekk PM. C'est-à-dire ku koy doon ak est-ce que dina ko antan? Ñëpp a ko antan. Amal patriotisme ak bëgg réew mi, xam nga lu ñu bëgg. Mu indi PM, réew mi dox.
Day ba avancé. Président Macky Sall.
Ndax Yàlla Ñu mën koo
Le député du peuple nee na.
Ñu mën ko respecter quand même.
Le député du peuple nee na.
Dëkk bee sooxe.
Li ñu soxla mooy nga andi premier ministre. Soxla ñu ngay calculer ndax dina baax ci législative yi.
Prix yi nekk ci marché bi amul contrôle. Wallahi, booy dem ci marché bi nga xam ni yëf yi amul contrôle. Ceeb bi dafa yokk, ceeb bi, diw gi yokk, suukar bi yokk, saabu yokk. Maam lépp a yokk.
Voilà, lépp la yokk. Moom ñoom it yéen a kaay bi ñëw na si waa santé, ñoom nee nañ dañu soxla Ñu gestu leen.
Percal. Percal bi nga xam ne ñu ciy soxla moom sax da nga koy muslu. Percal sax daa yokk.
Muur néew.
Sax daa yokk.
Njëg li daa yokk. Bu ñu demee ba socc yokku tamit, ñu xam ne Sénégal fii ci luy baax la benn ruq seddul. Ñu ñëw ci Les Échos. Les Échos dafa.